Cheikh Tidiane, Premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy xaar tey ci Assemblée nationale ngir déclaration de politique générale.
Ci kanam léegi léegi la ko nar a tàmbali fële ca Assemblée nationale. Soxna naata, moom njiitu gouvernement bi nar a décliner li ñuy wax orientation, maanaam yoon wi nga xamee ni nguuru Sénégal fa la bëgg jaar ngir rek faj li nga xamee ni mooy aajo askan wi. Ñuy xaarane bu baax déclaration de politique générale boobule. Ñu dem fële ca ville bu Dakar. Démb nag bureau municipal ba amal na fa réunion sous haute surveillance policière la woon nag. Takk der yi bëri woon nañu fa lool. 100 conseillers yi nga xam ni lañ fa nemmeeku, 65 yi rek ñoom ñoo teewoon ci réunion boobule. Ndaw si nga xam ne nag moo fa wutuguma Barthélémy, maanaam maire par intérim, Ngone Mbengue, ma ngay lancé appel conseil nag ñu bàyyi xuloo bi ak guéguerre bi nga xamee ni moom la ñu nekkee te taxaw ci li nga xamee ni moo soxal askanu Ndakaaru. Ñu wax ci ñii di maanaam ay doomu wala surtout ancien combattant bokk ci Fédération africaine des associations des descendants des tirailleurs sénégalais. Ñoom nag dem lañ doon jënoo taskatu xibaar yi di fa naqarlu kàddu yi nga xamee ni kii di Cheikh Oumar Diagne moom moo ko yëkkati woon di méngale traître tirailleurs yi. Ñoom nee nañu daal li ñu bëgg mooy ñu dàq ko, maanaam fexe ba mu jóge fa mu nekk, moom mi nga xamee ni moom mooy yor mooy généraux bu présidence de la République. Ñoom tamit nee nañ dinañu amal ab marche boo xamee ni bitim réew lañ koy defee ngir naqarlu kàddu yooyu. Lee ñu jeexalee ko naata ci tàggat yaram ak match retard bi nga xamee ni démb la woon, Jaraaf daan Jamono bu Fatick 2 bal ci 0. Beneen match retard bi nag mook AS Pikine la ko nar a seqal.
Incha Allah. Merci beaucoup, sëñ Cheikh. 8 heures dinañ yaatal xibaar yooyu la ci ñaareelu pàcc bi. Souleymane Niang dina fi ñëw ci jàngat bi. Tey jilee ab rétro 2024 la ñuy def ci wàllum koom fii ci réew bu Sénégal. Et puis suñu gan Babacar Abba Mbaye, nekkoon député, bokkoon itam ci Taxawu Sénégal, moom la ñuy dalal boor 8h45 minutes. En attendant, ñu dem xooli ji xibaaru biti réew yi. Ñu dem fële ca Tchad. Foofu nag armée bu France la mu waxoon ne dafay jële ay soldaaram, tàmbali nañ ko, sëñ Cheikh.
Tàmbali na. Colonel Guillaume Vernet sax nee na yëf yi mi ngi ci yoon, maanaam des choses se font en bon ordre, noonu la ko colonel boobu waxee. Base bi nga xamee ni moom la ñu njëkk delloo France bu Faya la. Rétrocession bi nag amal nañu ko ba tax lu toll ci 30 militaire français jóge nañu ca bëtu gànnaaru Tchad jëmale fële ca N'Djamena. Ca Guinée moom, foofu moom ñi nga xamee ni ñooy force vive yi, maanaam parti politique yi nga xamee ni ñoom ñëpp dañoo booloo ci benn organisation civique ak société civile, ñoom nee nañu 31 décembre su passé dañu reconnaître ci kii di président Mamady Doumbouya bi nga xamee ni moom moo fa nekk, ndaxte nee nañu 31 décembre la ñu fixé woon comme date limite ngir ñu delloo nguur gi askan wi. Fële ca Soudan, foofu nag Médecins Sans Frontières ña nga doon artu ci vague doomu aadama yi nga xamee ni ña nga doon daw di làqu ji. Ñoom nag nee nañu yëf yi jéggi na dayoo, nit ñi bari nañu lool ba ci camp bu Renk. Foofu commencé nañ fa nemmeeku épidémie choléra boo xamee daal nee nañ suñ ko circonscrireul dina fa andi ay jafe-jafe. Ñu jeexale ko ca Gaza. Ay bombardement nag démb am fa ba lu toll ci 45 faatu fa, te nee nañu armée bu Israël moom moo ko def. Benn hôpital la ñu bombardé. Directeur ba nag génn di ko naqarlu, di artu communauté internationale, ndaxte nee na faat nañu juróom ci ay agent am, bokk na ci benn pédiatre, benn technicien de laboratoire, ñaari ambulancier ak benn agent de maintenance. Soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru biti réew yi. De quoi est-il le nom? Bu leen fàtte, tey jile Ziguinchor la ñuy dem ànd ak Boubacar Diassi ak benn quartier bu ñu nar a découvrir. Laata loolu dañuy dem xooli ji la météo du jour.